Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu baaxoo ànd ak suñu waxtaan yi ci waxtu yi ci bis bi, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu dolli ñu jéggal te ibbi suñu dënn te barkeel suñu xam-xam ak bépp jullit. Mel na mbokk yi, jamono ji moom xam-xam mel na ne doomu aadama yi dañ ko ñu ëpp ci nit ñi yitte ci xam-xam des na lool, waaye nit ñi ñu yittewoo aada ak yitte yépp. Tabarakallahu, gis ngeen ne xam-xam yu bare bare bari ngir nga gis nit ñu ko xarañ wala nit ñu xam lu leer lu jafe lay doon. Moo tax yéen saa salaam waxoon nañu ne xam-xam ñett la: ayatun muhkama te la bokk, alquran mooy xam-xam, sunna mooy xam-xam, xam-xamu bi nga xam nit ki gannaawam dañ koy rafetal, setal ko, waajal ko ba daraam du yàqu, lu ne ñu xool xàq yi nga xam ne moo ci war ñu def ko. Yooyu yëpp suñu Boroom subhaanahu wa taala wax na ko. Mbokk yi, dañuy soññee ci côté boobu rek, rawat na xam-xamu miraas nga xam ne yéen saa salama soññee na ci, digle ci, tere ci, wax dañ koy defee. Suñ Boroom subhaanahu wa taala wax nuñ koy defee, wax na yoon wi képp kuy miraas nang ca jaar. Miraas nag xam-xam la boo xam ne suñ boroom kenn dayu ko ci kutul boppam. Mën nga wax ne miraas xadd bi buñ ko doon xool ci wàllu donn, faaw ki ñuy donn day doon kuy dund gannaaw ba mu wàcceeb liggéey, gannaaw ba mu wàcceeb liggéey, gannaaw bi ak ru am tàqali ko ak moom, mu doon nit koo xam ne dundatul, ñu war koo jébbal boroomam, gannaaw mooy miraas, faaw faatu dayam. Nga xam ne xam-xam la boo xam ne ma miraas ci la ci maanaam ci biir miraas ci lay wére xam-xamu faraid. Ndax bu leen fàtte, am na ñoo xam ne dañuy séddale waaye miraasuñu, am na ñoo xam ne dañuy séddale waaye miraasuñu. Ndax bari na koy miraas koo xam ne aslul masala bokk laaju mënu koo xam, maanaam nañ li ñuy génn bu ñu xoolee cër yëpp ba dóor ko ci nangam nañ leen koy génnee du ko xam, moom day séddale. Suñ boroom nag lu mu wax ku ko def am ci biiw, ku ko bàyyi mbuugal wu rëy dal la lëkk. Nañu bàyyi séddale yi te ñuy miraas, te ñu bàyyi xalaat yi te di ko teg ci xam-xam. Yàlla xamul ab sëriñ, xamul taalibe, Yàlla ku jub la xam, mooy xam-xam. Moo tax mu ne xam-xam bii nga xam ne man Yàlla maa ko digle, rëdd ko, képp ko teggi man Yàlla dinaa la tàbbal sawara. Tabaarakallahu ahsanal xaalixiin. Kon loolu mooy tomb bu njëkk ba. Ak tamit la nga xam ne mooy aju ci melokaanu donn, aju donn ji, ak lañuy donn ak kañuy donn. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel, ndax faraayid buñ xoolee jamxu la, mufrad ba mooy farida, faraayid mooy fii ay miraas yi ci aj yépp, maanaam mooy loo xam ne suñ borom da koo farataal, mooy xam-xam miraas, suñ borom da koo farataal, nattale ko, wax ko ci alquranul karim, ñépp jàng ko xam ko. Moo tax ñu koy tuddee xam-xamu mawaaris. Ca dëgg-dëgg mooy xam-xam boo xam ne ca la ñuy xamee kan mooy donn ak kan moo du donn, ak ñay donn seen natt, ku ne sa nattuwaay, ñu war a donn rubu, sumun, sulus, sudus, ñoom ñépp tabarikàlla ci lañ koy xamee. Moo tax ñu tudd ko xam-xamu mawaaris, xam-xamu faraaxid.
Moo tax benn borom xam-xam tënk na ko doy talam, ku ñu wax Abu Abdullahi Ashibti, ci waxam joo xam ne dafa wax ne wa al ilmu bil ahkam al amaliya al muqtasa taalluquha bil maali ba'da mawti maliki taxqiqan aw taqdira. Abu Abdullahi moo ko wax, mu ne xam-xam la boo xam ne ca la ñuy xamee atte yi, atte ju ne, atte bu ne nuñ koy defee, atte yi nga xam ne moom lañ jagleel, atte yi nga xam ne moom lañ jagleel alal ki faatu, alal yi mu fi bàyyi, niñ ko maanaam nu mu ajoo, nuñ ko war a seddalee, niñ ko war a defe, lu ci ne ak xàqam. Gannaaw bi nga xam ne kii moom alal jaf wàcc na liggéey, loolu ca dëgg-dëgg daal xam-xam boobu moo ñu koy xamal ak nuñ koy nattalee cër bu ne, ñu xool nuñ koy génnee ba mu tegu fi mu war a tegu. Nga xam ne bu ko defee loolu dana mën a dëggu ci mooy dëggal aji dem ji la mu moom tamit, gannaaw bu ñu xamee ne moo ko moom ci lu leer naññ. Loolu xam-xam boobu moo ñu ko jàngal. Xam-xam la boo xam ne tamit ci la ñu mën a nattalee xam ki nga xam ne dafa génn dem, dafa dem te kenn xamul fu mu dem, tam bàyyi fa alal, naka maanaam ñaar ab diir bi ñu war a nattalee ndax moom mooy ngi dund wala ndax moom dundul, lu mel ne mafxuudu yëpp dañ koy daal di mën a xam. Ba tey tamit xam-xam la boo xam ne ci lañu mën a xam léeg-léegi nit faatu ba fi soxna somb ñu war ko miraas, nga xam ne faaw ñu xool maanaam doom ji góor lay doon wala jigéen, docteur yegg nañ foofu. Faaw ñu xool tamit, faaw ñu xaar ko ba mu judd man ko miraas. Yooyu yëpp day daal di xam-xam boobu moo ñu koy jàngal, ndax ki ñu war a miraas bu bàyyi fi soxnaam toolu diggante, la gën a wóor mooy bàyyi ko ba mu am doom ñu miraas ko. Bu fekkee ne daa tembre tamit, docteur yi wala jumtukaay wàllu xam-xam yegg na ci jigéen bu am ñu mën a xam góor lay am wala ma am jigéen. Yooyu yëpp xam-xam boobu moo ñu koy jàngal. Kon miraas dafa doon xam-xam boo xam ne nit ñi war nañ cee góorgóor, waaye nag li yàq problème mooy miraas yii nga xam ne moo xew te amul benn njariñ, yàq kër dong moom lay def, ak kër ñu war ko miraas ci ni ko Yàlla digle ak yonent bi ak ñu baax ñëpp, ñuy topp ay aada wala di wax loo xam ne dara saxu ca, wala seetle cër ba noppi jox nit mu leb te la muy leb du ca fay dara, ëllëg mu faatu tabbi sawara, loolu musiba la. Kon ñi nga xam ne dañuy leb ci miraas nañu ragal Yàlla tey fay te xaar te maanaam di ci xalaat seen borom daal. Ñëw na ci ahadis yu bëree bëree bëri, xadis yu wér yoo xam ne dafay soññee ñu jàng miraas xam ko, ndax bari na luy lëj ñàkk xam miraas moo tax. Xam nga am na koo xam ne mas ñu miraas way juram, mu màgg di laaj lu mu doon, ñuy xiin xiin, mais daa mujj dem ci yoon yëkkati nangam jox. Am ñoo xam ne la fa seen bàyyi bàyyi ba léegi nii daanaka amul leen benn njariñ, ndax ñam ak ñooy taxoon na nangam nangam. Miraas kenn du ci xool intérêt, lu Yàlla wax ak yonent bi moom lañ wax. Te kilifa yi ñi nga xam ne wax nañ ay kilifa lañ, donte Yàlla moom kenn nekkul ci moom kilifa, moom wala mu yàquloo ko fan axat, moom Yàlla ku dégg ndigal la xam. Nañu bàyyi xel seen borom. Nit ki bu toogee ci jotaay te la ñuy def xamu ca dara, day bàyyee ko man maa koy def te féetewoo ñaan. Loolu léegi xam suñu saa waxoon na ko, yoon yi moom léegi yëpp fépp a neex, ndax lu way xamul tamit mën nga am koo xam ne da koy xam, nga bàyyi ko loolee. Te fasalu ahla zikri, waaye nag di miraas loo nit waa ba noppi. Moo tax ndeysaan tabarkàlla am na benn kilifa gu baax gu sant Njaay, nga xam ne moom boo xëyee miraas loo danaa la da nga may seddaliloo wala dangaa bëgg ma miraasal la. Mu ne ko waa dangaa bëgg nga seddalil ma, bu defee moom mu seddalil la. Fekkee da ngay miraas nag moom du ca maslaa dara la Yàlla wax, danaan Yàlla nee na yent mi neen. Kon nag nañ tey loolu nañu yegg ci Yàlla nee yent mi nee na. Hadis boo xam ne Ibnu Maajah moo ko nettali, jëlee ko ci Abdullah Ibnu Omar Ibnu Xaas, mu ne yéen saa sama daa wax ne xam-xam ñett la.
Ñett yu du ñett yooyu nag nasit dong la, du xam-xam. Dëgg la xam-xam la, waaye yii mooy xam-xam yi gën a mag. Ayatul muhkam alquran, sunnatun qaa'ima sunna, faridatun xaadiratun xam-xam miraas. Gis nga xaadira moo ko miraas, ku maanu moo ko war def. Seen Seex du Waseynu mu baax ma daana wax ne bu ngeen gisee moom du miraas, li Yàlla wax ne bu Yàlla waxee ba rëpp dañuy miraas, wax na ku teg yoon ma tabal ko sawara, neen loolu moo tax moom du miraas. Kon ba mu koy wax ci penc man maa ngi toog ci jumaa ja, maanaam ca mbaar ma. Ba neen hadis boo xam ne imaamu Ahmad moo ko nettali ak Tirmisi ak Hakim, jële ci Ibnu Mas'ud mu ne sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne na ngeen jàng xam-xamu miraas te ngeen xamal ko nit ñi, ndax man kat sallallahu alayhi wa sallam saxuma fi, lu mu yàgg-yàgg sama ruu dañ koy ngëb, dama fi jóge. Xam-xam bii nga xam ne mooy miraas, jamono gi ñëw day mel ne dañ koy ngëb, day mel ne dañ koy yóbbu ci kaw asamaan, ñu néew néew ñoo koy man, ba fitna day mujj feeñ ci nit ñi, ba ñaari nit wuutee ci miraas ci masala, bëgg ku leen génni ku leen ko lijjanti mu të, duñ am kenn ku leen mën a tàqale miraas mi. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax baax ba xam nag loolu ku nekk ñun na gëm na loolu, bañ nag na loolu buñ fa toll, ndax loolu doon te sax jamono yi yëngu na, waaye nañu góorgóor ci xam-xam. Loolu góorgóor ci xam-xam rek moo ñu koy may. Waa miraas daa ami xàq, maanaam donn alal daa ami xàq, daa ami xàq. Maanaam ki nga xam ne jëmm jeex na moo wàccu liggéey jëmm ji, wala sax ki nga xam ne moo ji faatu, loolu bu jàllee àq ji nga xam ne moo war ci kóllëre ki nga xam ne moo faatu, yim doon nasirat, yim doon dénkaaneet, ak yi nga xam ne da ko nasiroon ci keneen, yooyu daa am solo ñu di ko bàyyi xel. Yim dénkaay wax nangam lañ ko defal, kooku am na lu ci borom xam-xam yi wax. Yim nasir yi nga xam da ko yéene woon def ko ci keneen tamit, loolu tamit wax moo ko waxoon rek ñu di ko bàyyi xel. Moo tax loolu mooy turukaat yi, moo tax turukaat lu am solo mooy yim fi bàyyi ki faatu, yim fi bàyyi wala yiñ ko war a defal. Àq yi nga xam ne moo aju ci ki nga xam ne mooy aju faatu nag juróom la. Ba ci njëkk mooy àq yi nga xam ne mooy àq yi nga xam ne moo aju ci jëmm ji nga xam ne moom ci boppam moo wàccu liggéey, lu mel ne moom moon ab jaamam wala mu tayle woon nangam ak nangam, digle woon wax na bu fu jugee nañ ko ko defal nii ak nii la ko bëggee, loole bu fu jugee ci bopp alal ji moom lañ koy def. Gannaaw bu ñu jiitalee ki faatu waajal gi ñu ko war a waajal ci alal ma yooyu ak ci aju yëpp daal. Wala mu am wala lu mel umm wala dégg lu mel ne doom joo xam ne ndeyam moo ko jur, moom mu am lu mu ci wax ne bu fi jógee nangam nangam nañ ko jox, wala asaka mbay moo xam ne da ko bayoon ba jégg bay ko ba mu noppi daal, njëkk muy faatu mu daal dénkaane wax nañ ma ci defal nangam ak nangam, wala nañ ci joxal nangam ak nangam, yooyu yëpp ci bopp alal ji moom lañ koy génne. Wala sax asaka, wala sax asaka mbay moo xam ne, wala mbay moo xam asaka mbay moo xam ne dafa digle woon wax ne nañ ko génneel, kooku bu faatoo dañ ko war a génneel. Kon foofu attention bi ma ci joxe mooy ab néew daal ba dañoo sañ a jëfandikoo lam fa bàyyi la ca Yàlla digle ak yenent bi ci moom lañ ko def ba noppi. Xam nga tey koo xam ne dafa faatu ni ba fi ay bor yu bëree bëree bëri, njaboot ga bëgg a jël alal ji di ko seddoo, boo leen waxee fay leen seen bor yi bàyyi ñu lànk, ku def loolu amel nga sa baay xàq, te boo faatu danga ko lekk sa baay. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam daana dem ci ab jullee néew war a jiite, ndax fayal nañ koy borom, ñu ne déet, mu dindi engagement am laaj lu nit moo naan gàddu naa ko, wala nit dox jëmm doxa ci engagement mu koy doogu jullee. Daa wax naa nit de diw de moo nga ca buntu sawaree yëggul sa àjjana, moo ci buntu àjjana la ko waral mooy bor sàngam moom la yoreel te fayagu ko. Kon Bala ñoo sañ a séddale ay diw na doon nangam, diw moo doon, diw moo doon, diw moo doon yi, nañu ña faatu nañ xalaat seen baay, laajte lu mu fi yoral ci ay bor. Buñ ko xamee rek, tabaarakallaahu, ñu doog a nekk ci wàllu kii, wàllu séddale. Kon bor yi nañ koy bàyyi xel ci néew yi, ndax ki faatu moo gën a yaay ci àll, moo ko moom. Kon nañ ko ci fayal ay bor ma yooyu yëpp daal. Ñaareel bi mooy àq yi nga xam ne moo aju ci ko faatu, lu mel ne toppatoo ko ci wutal ko càngaayet, parfum yeet, oto bu ko luye, oto bu ko yóbbat kan, maanaam ki kay sangot, jett giñ ko war a jett ci baraba bu mujj, yooyu yëpp buñ ko mënee génne ci alalam, loolu téere jàngale. Waaye ni day faatu ba fi alal, ñu del alal ja teg fële, duñ ko ci nangoo defal. Yooyu ci ñu bàyyi ci xel, yooyu ci alalam la, ci alalam mën nañ ko war a génne bopp nag. Bu paree nag ñu doog a jiital yii nga xam ne moom laa njëkk expliqué, lu mel ne jaam bu mu tay la woon at, wala jaam bu mu moomoon, wala lu mu tay la woon, wala asaka ju mu bayoon ba noppi wax nañ ko génneel, yëpp daal ñu doog a ñëw ci yooyu. Gannaaw buñ loolu bala ñu koo def, faaw dañuy li nga xam ne mooy préparation bi ngir war koo jébbal boromam, loolu tamit dañ cay ñëw. Kon loolu tamit ñetteel bi tamit àq yi nga xam ne tabaarakallaahu ki faatu moom la, maanaam daal, maanaam doon na ko, maanaam daal maanaam ki faatu war nañ koo def ci moom, maanaam ñëkk ñu wax ay miraasa di seetlu yooyu, lu mel ne ay bor yi nga xam ne daf ko yoraloon ay nit, bor yi mu yoraloon ay nit, wala bor yoo xam ne koo tayloon ay nit, naa leen fay nangam, naa leen fay nangam, faatu, loolu dañ ko war a fay. Yooyu nag ci bopp alal jam moom lañ koy génne, te loolu ñu bëree bëri xamuñu ko, te loolu kóllëre la diggante bu dee ki faat bay def ay doom, doomi noonu bu ko doomee xamul ay nit, buñ ko xamee ñooñu nañ ko xamal doom ya. Ñeenteel bi mooy xàq yi nga xam ne moo aju ci moom, moo ba noppi aju ci keneen ku dul moom. Xàq yi nga xam ne ci keneen la aju, lu mel ne mu dénkaane woon nangam nañ moo ko defal sama alal, wala mu amul lu lum nasiroon, wala yu bokkut ak yooyu, ñëkk muy faatu, bu fekkee dafa digle woon ñu defal ko lu mel ne mburum koor, lu mel ne asakay mburum koor nañ ma ko génn bu ma faatoo, wala kafaara yoo xam ne daf ko engagé woon, daat koy nasir, daat koy nasur, nga xam ne moom da ko nasiroon ci dundam, bu faatoo dañ ko defal, doom nañ ko defal wala ñëpp gën a jege, wala at yi boo xam ne da ko nasiroon ngir def ko, bu faatoo ñooñu tamit ñëw buñ ko mënee nañ ko defal ci àllam. Yooyu def yooyu nag moom bu baax nag, yooyu nag ci dañuy alal ja ci sulus ba lañ koy génne, ci sulus alal ja ci lañ koy génne, ci sulus alal ja moom lañ koy génne. La nga xam ne nag maanaam nag moom moo des nag ñu koy doog a séddale ñi nga xam ne ñooy way dond yi. Moo tax kon loolu day mat a bàyyi xel bu baax baax. Moo tax fa ñuy tëje mooy donn yi nga bunt yi nga xam ne mooy sababu wàllu miraas ak yi nga xam ne moom lañuy tere ci wàllu miraas. Waaye yooyu sax naa yeneen ñu ko bëgg a xam yeneen waxtaan yi incha allah buñ ko toppee naa leen ko leer. Waaye ñu ñëw ci te sababu doon asbaabu irsihim nikaahun wa nasabu summa walaun baytu maali qad kutibu. Waaw, nga xam ne moom yi sabab maanaam doon ba ci jiitu mooy kii doon bu dee jigéen na doon soxna, soxna daa war a doon, wala mu doon koo xam ne day bokk ak néew bi benn mu jur ko, yooyu daal. Yooyu ba tey nit mën naa doon ci wàllu jaam te day fekk mu sës fa. Nit ki tamit léeg-léeg mu faat alalam gépp baytul maal donn ko, ko waral mooy day faat amul mbokk, amul ñenn ñu ko war a doon, ñu jël alal ja yóbbu baytul maal. Kon daal nañ xam ne donn alal, nañu xam ne alal nit ki bu faatu alalam maam doon ko daa am ponk, am ay sabab, am ay melok, am tamit ay sart yoo xam dana tax nit ki du doon. Waaw, ponk yi nag ñett la: waarisun mooy ki ñuy donn, wa mawruusun ak ka ñuy doon ak kay doon, maanaam daal ki faatu ak ñam fa bàyyi wa maanaam tamit ak tamit la nga xam ne moom ki faatu Ak nit ñam fa bàyyi ak lam fa bàyyi alal ja wa shay'un mawrus. It yooyu rek maanaam mooy ponk yi. Sabab yi nag ñeent la. Ba ca njëkk mooy jege njaale ci wàllu nasab. Kon nit ki mënta donn ku dul mbokkam, te mooy doom kum jural boppam, wala baay ki xam ne moo jur ki faatu, wala mbokk ki bokk moom ndey, wala ku mbokk wala ku bokk moom baay, wa man adla bi waahidin minhaa, ak ya ci gën a suufe, ya ci gën a suufe. Ñaareel mooy soxna. Soxna day doon. Foofu nag boroom xam-xam yi indi nañ ci fatwa. Soxna dana doon donte sax dafa deñ, doon na wuutee am na ca, donte soxna danga koo takk ba noppi te wéetoog moom, xarafaloo moom daal, maam daal maam sëyoog moom. Loo tax loolu tamit maam borom xam-xam yi wax na nga xam danga koo takk rek, danga koo takk ba noppi wéetoog moom daal di faatu, day daal doon. Waaye loolu wuutee borom xam yi am na ci. Li ñu wax na tamit maanaam soxna dana doon donte sax da nga ko wàcc. Waaw, loolu maanaam wuute am na ci, waaye nag li am solo rek mooy borom xam-xam moom lépp lu ñu indi rek mu tax ñu ni ko. Waaye li nga xam ne nag borom xam-xam yi dañ caa madaarante mooy doom joo xam ne judduwul ci yoon, doom judduwul ci yoon, kooku ndax dina doon baayam wala déet, ñu ne yaayam lay doon, yaayam lay doon. Waaye nag ndeysaan mag ñu baax ñi daan wax naan bu fekkee nit ki dafa am doom ba noppi tabaarakallaahu te judduwul ci yoon mu faatu, doom ya bu ñu waxtaanee seen biir wax na dañoo bëgg a suturaal suñu baay bu ko kenn xam, ndax diw mii di góor kat bu fekkee doon dana xam ne suñu baay da ko amu ko cuggum, te loolu gàcce suñu baay la, dugg ci bàmmeel ba noppi rek maanaam maam gàcc àdduna di kalaatat ci yow, innamal maru ba'du hadisan fakun hadisan asani man waa loolu dara jëru ko. Bu ñu waxee loolu nag boobaa nag mën nañoo suturaal seen baay. Loolu nag mag ñi daan nañ bu mag ñi bu ma saa jànge ba toll fii daan nañ la wax xaayida boobu rek ngir maam, ndax mag ñi dañoo mënoon a jàngale, dañ lay wax lu nekk téere yi di wax ci loo xam ne nekkul ci téere yi. Foofee la mag ñi doon wax naan doomi alaal moo am ak doomi xaraam. Doomi alaal mooy doom joo xam ne judd na ci yoon, doomi xaraam mooy doom joo xam ne juddu ci yoon. Waaw, moo tax ñu wax ne ba tey dana doon jëkkër soxnaam, wa yataraasu az-zawju wa zawjati, maanaam jëkkër maanaam jëkkër dana donn ak jabar bu dana donnante bu fekkee seen xidda ba jeexul, maanaam daal fase boo fasee sa soxna te xidda ba jeexul boo faatoo dalay doon, bu idda jeexee ne boo faatoo du la doon. Loolu boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci. Bu fekkee ne dangaa amug wér fase sa soxna ci wér, wala nga fase ko ci feebar, dangaa feebar fase sa soxna, bu fekkee xidda ba jeex na, fekkee xidda ba jeex na, yéen ñaar du ngeen donnante, kenn du ci doon moromam. Loolu borom xam-xam yi dëppoo nañ ci. Waaye fekkee nag maanaam da nga koo fase, xam da nga koo fase ci wér, lu mel na fasab mu baana, maanaam fas ak fecc daal, nga xam ne mu da nga koo fase bokkut ak fase goo xam ne fase fay la, waaye fase nga ko mu dem, yow mii nga daal dem, nga xam ne fay la woo ko. Wala maanaam jabar maanaam ci boppam daa di maanaam daf ñaan baat jëkkëram mu dem, mu daal dem, te ba mu koy def nag daa fekk jëkkër ja faatu, bu jëkkër ji feebaru dee. Bu dee masab imaam, bu fekkee ci masab imaam Malik, imaam Hanifa, ñoom nee na maanaam day doon, ndax dañuy wax naan ñooñu moom nee na maanaam day doon fa tarisu indal Hanafiya. Lu waa nee na ñoom nag bu fekkee dañ ko fekkee ndaw sax dañ ko tuumaal wax yi ñu koy wax, gaa yi jaar fa ak seen wax yu ñaaw ba mujj taw daal di fuñanu ko suur borom këram. Ko defee moo tax ñu dañuy wax naan ki feebar daal warut wàcc daal, bu dee ci xaalis ku feebar daa wut wàcc, waaw, ku feebar warut wàcc. Moo tax ñu ne jabar joo jigéen joo xam ne maanaam dafa bàyyi moom jëkkër dañoo xuloo ci feebar wala xeet yooyu ba mu ñaan baat wala yooyu, maanaam jëkkër ja fase ko rek, fase ko ci feebar, bu faatoo day daal doon. Waaw, ndax dañ naan feebar baa tax moom mu wàcc ko, moo tax ku nekk ci feebar moom wàcc moom waru koo def, dañ koy tere, moo tax dañ koy tere.
Waaw, ndax ba xam nga ne yow feebaru dee rek moom ngay faate, kon yàqin ñëw na, kon yow foofu kon loo def kon mënta sotteegul. Waaye nag dañ caa tere bu fekkee xedda ba jeexagul, bu fekkee xedda, waaye fekk xedda ba jeex nag moom du doon dara. Bu fekkee masab imaam, bu fekkee masab kii imaamu Ahmad mooy al anabila, borom xam-xam yi yaa xam ne ñoo ci nekk, ñu ne bu fekkee moom ndaw sa sëyut, maanaam doonte ndaw ma bu fekkee ndaw sa nag moom doon idda ba jeex da sax teewul ndaw sa amagul jëkkër, boo faatu dalee doon moom. Bu dee masab imaam Maalik nag moom ñoom nee na mutlaqan walaw inqadat xiddatuha. Waaw, moo xam sëy na, moo xam sëyiwut, moo xam idda ba jeex na, moo xam idda ba jeexut, wala win xadat bu fekkee daa jeex iddatuha rek. Waaw, wat tasarat bees waajib ñoom Maalik moom li mu wax leer na moom, bu fekkee idda ba jeex na wala sax idda ba jeexut, moo xam sëy na moo xam sëyiwut, kum ci maa doon rek moom daanaka moom Maalik moom lam wax moom wax na ko ci ba noppi. Kon Maalik foofu moom ci digg bi moom moo la taxawee. Waaye nag bu dee ci masabu imaamu Saafi nag ñoom nee nañ maanaam moom du doon mukk, du doon, du ko doon, waaw du doon. Moo tax ñoo xam ne ama zawju, bu fekkee nag moom, bu fekkee jëkkër moom, fekkoon jëkkër moom ci boppam nag moo fase nag su soxnaam ci feebar nag moom soxna sa faatu nag, buñ ko fekkee dañoo ñëw ci beneen côté bi soxna sa faatu, bu baax jëkkër moom du ko doon. Waaw, du ko doon, ndax xam nga jigéen ak góor moom dañoo xawut a bokk, moo tax ndax jigéen léeg-léegi lislaam da koy ñeewantal ak néew doole mat ak yooyu, te bu dee góor nag moo gën a favoriser wu, bu dee góor ñoo gën a favoriser wu. Waaw, ba fa loolu dañ ci bàyyi xel, dañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Waaw, ku Imaam Maalik moom foofu moom d'accord na, maanaam day doon yooyu yëpp dañuy favoriser moo léeg-léeg jigéen ak ni mu mel ak ni ko Yàlla bindee moo waral ñu koy favoriser. Kon mbokk yi ñu ngi leen di jégalu bu baax, di leen ziar, di leen ndokkeel, di leen baal xaq. Lépp loo xam ne dëng na ci waxtaan wi ngeen jéggal ñu ko ngir Yàlla ak sëriñ bi. Lépp loo xam ne jub na ci ngeen ko sant Yàlla, ab jaam sant Yàlla moo ko war. Seen mbokk Abdul Ahad Quran Mbàkke Bawal, kër Cheikh Omar Diop. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.